رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi dellu siwaat di ànd ak yéen ci seen émission bi nu tuddee Jataayu Ramadan. Jataayu Ramadan, weeru koor gu nekk altine ba aljuma lañ ko fas yéene amal. Ni nu baaxoo at yi weesu yépp, daan ko ni ànd ak yéen, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen. Jataayu Ramadan ba nu ko dooreeg léegi, at mu nekk dana am thème bu nu yëkkati di ko waxtaane. At mu nekk dana am thème bu nu yëkkati di ko waxtaane, muy thème yoo xam ne dafay dellu ci fàttalante sunu digganteeg sunu borom, waaye tamit sunu diggante nun ñi nga xam ne nii ñun la sunu borom sàkk, wàcce nu ci kaw suuf ngir nu jaamu ko. Luy yewenal sunu jaamu, waaye luy yewenal sunu nekk ci kaw suuf ngir nu am ngërmandeem, ngirit nu am yërmandeem, ngir nu am ngërmandeem, waaye ngirit nu am yërmandeem, tabaarakallaahu. At mi nu génn ñu ngi doon waxtaane waajal kërug àllaaxira, moo nekkoon sunu tem. Tem la boo xam ne waxoon nañ leen du mos a jeex, ndax li nu fi indi yépp ngir waajal kërug àllaaxira la. Li nu fi indi, li ñuy def yépp ngir waajal kërug àllaaxira la. Kon tem la boo xam ne du mos a jeex. Ba tax na luñ ci waxoon amoon ko ci rek lu nuy doyloo la, waaye du mos a jeex. Ren nag dañoo indi tem boo xam ni tem bu mat a waxtaane la, muy dundu saxaaba yi, ñi nga xam ne ñooy sunu baay ci diine, ñi nga xam ne ñoo ñëw jaayanteeg sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam bi mbir yi di metti, bi mbir ya di door, bi mbir ya laajee joxe bakkan, bi mbir ya laajee génnee alal, bi mbir ya laajee gàddaay bàyyi sa fami, bàyyi say mbokk, bi mbir yi laajee tumuranke, bi mbir ya laajee xiif. Ñooñu nga xam ne ñoo taxawoon ca taxawaay booba, ca taxawaay yooya, muy saxaabatul kiram.
Ñooñu lañu fas yéene waxtaane. Moom it tem la budul jeex. Tem bi nag incha allah xam naa buñ ko dooree, bu nu fi Yàlla bàyyee ba koorug déwén it des koy wëyal, ndax saxaaba yi seenub lim bariga foo ko takk weesu na ko, tabarakallahu, di wane réussir gi sang bi, sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam réussir mission. Ba tax na loolu danañ ci dikk incha allah, doore ko ci wax saxaaba yeeg seen jaloore ak yëkkati gu Yàlla yëkkati seen jëmm yu tedd ya, waxit tere gu nu tere ñu leen di adressé kàddu yu ñàkk teggin ak lu ca aju. Balaa ñoo yegsi nag ci saxaaba yi, doore ko ci ka nga xam ne moo jiitu ca ñoom gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk xalifaam, muy sayiduna Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Danañu ko waxtaane. Moom it dundam riche gi mu riche tax na koor gi yépp mënoon nañoo nekk di ko waxtaane, waaye dana am rek luñ ca jël. Buñ ca jëlee lañu cay jël, jàll ci ku ci mel ne sayiduna Umar ibnul Xataab, sayiduna Uthman ibn Affan, sayiduna Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhum ajmain, ak ñi nga xam ne rek xaj nañu ci waxtaan wi ci koor gi, fañ cay yem ñu teg fa sunu loxo ba ëllëg ak jàmm incha allah ci weneen weer ñu del siwaat ci bu soobee Yàlla. Su ko defee buñ ca noppee dana am lu ñu leen indil nga xam ne ñu ngi ko tuddee xel-xelu. Émission la bu ñu daan def, waaye danañ ko indi bu waxtaan wi jeexee, boole koog naafile yi, soog di yëkkati jataay bi incha allah. Mbokk yi, képp ku am xel, ku gëm Yàlla, gëm bis penc, sa xol set, sa xol sell, danga xam wala war ngaa xam ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindéef. Képp koo xam ne sa xol set na, sa xol sell, war ngaa yëg wala war ngaa xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu doonee ngën ji mbindéef, xeetam ñooy ngën ji xeet. Képp ku sa xol set, sa xol sell, war ngaa yëg wala war ngaa xam ne saxaabatul kiram ñooy ñi gën ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bal sax ñoo gën ci mbindeefu Yàlla yi gannaaw yenent ya Yàlla yónni, nga xam ne ñooñu dañoo tolloo garaat ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir li ñu doon ay yenent. Moo tax ñu am garaat bu kenn amul ku dul ñoom. Waaye bu ñooña weesoo, saxaabatul kiram, lu Yàlla bind gannaaw yenent baag yenent ya, ñoom ñoo ci gën. Lu sayiduna Aadama njaboote gannaaw yenent ya ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo ci gën. Waaw, siècle bi nga xam ne moom lañu dund tamit, siècle bi ñu dund, siècle boobu noonu le mooy ngën ji siècle, mooy ngën ji siècle. Ba tax na ku am nit ñoo xam ne nii Bu yenent ya weesoo ñoom ñoo ca topp. Nit ñooñu warees na leen a xam, warees na leen a waxtaane ngir ñu man leen a bëgg, ngir ñu man leen a roy. Mbokk yi, saxaaba yu tedd yooyu ridwanullahi taala alayhim ajmain ñooy ñi nga xam ne bi fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo, mission bi ñoom ñoo ko gàddu, ñoom ñoo ko yenu, ñoom ñoo ko doxal, ñoom ñoo ko tasaare ci àdduna bi yépp ba tey nun ñu jot ci. Gannaaw bi fi yonent bi bàyyeekoo, bu fi bàyyiwuloon ñu mel ne ñamu fi bàyyi, kon mission ba fa mu yem du ko weesu, wala bu ko weesoo it du tasaaroo ba yegg fii mu yegg tey. Waaye bu demee ba àdduna bépp jot ci alquraanul karim, àdduna bépp jot ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu liggéey bu rëy bu ñii nuy bëgg a waxtaanee liggéey moom moo ko waral. Mbokk yi, saxaaba yi ay nit ñu tedd lañ. Saxaaba yi nit ñu Yàlla yëkkati lanu. Saxaaba yi ay góor Yàlla lanu. Sunu Borom tabaraka wa taala ca suuratul Ahzaab ma nga naan: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Yàlla mi ngi leen di melal ci aw góor yoo xam ne nii ñu dëggal seen digganteeg seen borom lañ, lanu jaayante woon ak Yàlla. Yàlla mi ngi naan am na ca ñoom ñoo xam ne nii lañu jëloon ne engagement yépp seen digganteeg seen borom matal nanu ko. Am na ñoo xam ne nii ña nga ca yoonu matal ko, reculer wunu benn yoon. Lañu diggante woon ak seen borom dara lañu ca dindiwul. Melal googu sunu borom melal leen day wane seenu màgg, day wane yitamit seenu kawe ñoom saxaaba yooyu. Ba tey sunu borom mi ngi leen melal ci rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami solaa wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihim alquluubu wal absaar. Sunu borom mi ngi leen melal naan ñoom de aw gaay leen ñoo xam ni Yàlla doo nga leen ñor. Ñoom saxaaba yooyu Yàlla doo nga leen ñor. Dum commerce bu leen di tee soxal leen, walam njaay mu leen soxal ba tudd Yàlla njaay ma wala commerce ba di ko gàllankoor, di ko gàllankoor. Amuñu benn business bu ñuy nekk, amuñu benn liggéey bu ñuy ne, amuñu dara lu ñuy nekk ci njaay ak njënd ak jëflante relation ba tudd Yàlla bu jotee duñu bàyyi loola ñu nekkoon, relation ba, njaay ma, jëflante ba, lu dul ne dem nañu jox Yàlla li mu moom. Bu dee julli la, ñu bàyyi lépp lu nu jàppoon dem julli ji. Bu ñu waree joxe adaka, dara du leen ko tee joxe. Ndax lan? Ñoom gaa yooyu dañoo ragal bis bi nga xam ne nii tabaarakallaahu xol ya ak bët ya yépp dana ca baj-baji di ëlbatiku di rëngi-rëngi, ñoom xol yooyu noonu le ngir ak bët ya, ngir ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ngir nekk ci diggante yaakaar mucc ak ragala alku ëllëg yowmal qiyaam. Bis boobu ñoom saxaaba yooyu Lañuy tiit di ko xalaat, nekk ci diggante arraja ak alxawf, ba seen xol ya di tëf-tëfi ngir ragal Yàlla sunu borom. Mbokk yi, laaya jooju mi ngi melal saxaaba yu tedd yooyu, di wane seen niveau bu kawe, wane ne Yàlla dong nga leen yitteloon, Yàlla dong la nu bëggoon. Ñoo xam ne ñu nga woon ca biir lëndëmu kéefër, nekk ci biiri mbokk yuy jaamu xërëm ca maam, doon ne xërëm ya ci maam, doon ne xërëm ya ci maam. Kenn ñëw ne xërëm yii du dëgg, am ñu lànk. Saxaabatul kiram bokk ca ña nangu ne xërëm yi du dëgg, Yàllaay dëgg, ñëw ci yenent bi, tudd baatu seede yi, wéetal Yàlla, ànd ak moom, di jooy, di tuuri ronxoñ ngir ragal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, ak tiit ngir bis bii di ëllëg yowmal qiyaam. Ñooña ñu Yàlla tànn rekk lañ mën a doon, waaye ña Yàlla tànnul woon dañoo woyoon di lànkal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo woyoon di lànkal diine ji. Mbokk yi, saxaaba yooyu la Yàlla di tagg naan: wa saabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina tabacuuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri tahtaha al anhaaru xaalidiina fiha abada dalika alfawzu alazim. Mbokk yi, Yàllaa nga leen di tagg, Yàllaa ngay waxtaanee saxaaba ya naan ñooy première ya jiitu ca lislaam, ña nga xam ne ñoo bokk ci muhaajiriin, ña gàddaay bàyyeekoo Makka, ak ña leen dalal di waa Lansaar ca Madinatul Munawwara, ak ña leen topp ginnaaw ba ci rafetal, ci gëm Yàlla akub yonentam. Ñooñu ñépp gërëm nañu Yàlla, Yàlla gërëm leen, xaroo leen ajjana joo xam ne ca suufu ajjana ja ay dex moo fay daw, ñu beel fa, dootuñ fa jógeeti mukk. Loolu mooy texe gu rëy gi. Ñoo dégg kàddu googu, radiyallahu anhum. Waaw, ñoo dégg kàddu googu, ñoom saxaaba yooyu. Ñoom ñépp làq nañu ngërmandeel Yàlla, làq nañu ngërmandeel Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala. Mbokk yi, saxaaba yooyu la Yàlla di melal ci Alquran ca suuratul Fath naan: Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Allahu akbar. Ñoom la Yàlla naan yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi ànd ak moom, gaa yi ànd ak moom ci mission bi, ñoom de ñu tar ak mbañeel lañ ci yéefar yi, waaye ñu am yërmande leen ci seen diggante. Ñoom ñooñu danga leen gis ñi way rukon di way sujoot. Lu tax ña ngay rukon ka sujoot? Mooy di wut ngërmandeel Yàlla ak tabaarakallahu ngëneelam. Saxaaba yooyu sunu borom nee na ñu neex a xàmme lañ, ndax boo xoolee seen jëye rek danga xam ne ñii ñoo ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax màndargay sujjootal sunu boroom ma nga nekk di manifesté wu ci seen jëye. Noonu la Yàlla toppee di leen misaal, di leen misaal ba wane ne Tawraat ak Linjiil yépp ma ngay wane ak di junju ak di annoncé ñooña nga xam ne ñooy saxaabatul kiram yi ànd ak sang bu tedd ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Annoncé giñ leen di annoncé jiitu na seenu dikk ci àdduna, jiitu na seenu dikk ci àdduna. Mbokk yi, saxaaba yooyu ñenn lañu ñu Yàlla sélectionné ci bim bindee àdduna ba keroog àdduna di jeex. Yàlla sélectionné leen ci biir góor ak i jigéen, ñii di ay saxaabi, ñii di ay saxaabiyaat, muy saxaaba yu góor yi ak saxaaba yu jigéen yi. Yàlla da leen a sélectionné ñuy xeet woo xam ni, wala sélection boo xam ni mosula sélectionné nit ñu mel noonu gannaaw bu yenent ya weesoo. Yenent bi rekk la Yàlla baaxe nit ñu dëggoo noonu, dëgëree noonu, ragalee Yàlla noonu, amee fit noonu, amee njàmbaar noonu, tabee noonu, yaatoo noonu, yewennee noonu. Nit ñu mel noonu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong la ko Yàlla tàggatal, ñu gëm ko, nekk ci wetam, jàppale ko ci mission bi nga xam ne nii mission bu Yàlla moso missionné yenent, mission bi mu jox yenent bee ci gën a rëy, moo ko gën a yaatu, moo ko gën a matale. Ku Yàlla jox mission boo xam ne daf na la wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, dama la yónni ci ñépp. Ah waaw, faaw mu tànnal la aw nit ñoo xam ne nii ñoo lay jàppale ci mission boobu, ñoo xam ne nii mosu koo tànnal ku mu yónni. Ndax yonent bu mos a yónni ci saw xeet la lay yónni. Yonent Yàlla Muhammad la yónni ci xeet yépp, ci nation yépp, moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax faaw mu tànnal ko aw nit ñoo xam ne mosu koo tànnal benn yonent. Ñooñu mbokk yi, loolu rek doy na ngir wane seen daraja ju yëkkatiku. Mooy ñoom la Yàlla sélectionné ngir ñu accompagner yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mission bu rëy bii nga xam ne dafa war a dajal àdduna bépp. Waaw, moo tax ñoo jël raw gàddu ga, ñoo jël njobbaxtalu ragal Yàlla, ñoo jël njobbaxtalu sàmm li Yàlla bañ daw gañ koy daw, li Yàlla digle nekk gañ cay nekk. Ñoo jël raw gàddu ga ca loola, ñoo jël raw gàddu ga ci ragal Yàlla, ci sellal, ñoo jël raw gàddu ga ci xam-xam, xam-xam ba ñu làq ci seen dënn kenn làqu ko. Ñoo jël raw gàddu ga ci jëfe xam-xam, ñoo jël raw gàddu ga ci woote jëm ci Yàlla, ñoo jël raw gàddu ga ci yitte ju kawe ju yëkkatiku. Amul mbaax gooy tudd lu dul ne ñoom saxaabatul kiram ñoo ca jël raw gàddu ga. Amul mbaax gooy tudd, amul mbaax gooy tudd lu dul ne ñoom ñoo jël raw gàddu ga ca mbaax googu noonu le. Ndax ñoom la Yàlla dimbale, ñoom ñoo taataan, ñoom ñoo taataan, ñoom ñoo dékku njël bennu leeruk nubuwa ga. Keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin, delloo ci ne ko fasda bi ma tuumar, waaral sa famille ñi la gën a jege. Saxaaba yi ñenn ca ñoom dugg nañ ca biir ñooña, ku ci mel ne Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ca ashirataka al aqrabin la dugg. Ñooña ñoo nampu battu lislaam bu sell bu njëkk ba. Ba Yàlla ne fasda bi ma tuumar, saxaaba yi ñoom la Yonent bi njëkk a woo, ñoo njëkk a wuyu si, ñoo njëkk a dugg. Kon ñooñu ñoo taataan njëlbeenu leeru nubuwa, ñoom saxaaba yooyu. Allahu akbar. Ñoo taataan njëlbeenu laaya ya wàcc. Alquran la njëkk a wàcc, saxaaba yi ñoo ko njëkk a dékku.
Ñoo njëkk a jàng alquran, ñoo ko njëkk a mokkal, ñoo ko njëkk a jëfe. Allahu akbar. Ba Jibril di wàccee laaya yi, muy toq ci dënn sang ba sallallahu alayhi wa sallam, mu koy génne ci seeni nopp la njëkk a toq. Waaw, ci seeni nopp la njëkk a toq. Allahu akbar. Ci seeni nopp la njëkk a toq. Xoolal téere bu tedd bu màgg bii di alquranul karim, Yàlla di ko wàccee, ka ko njëkk a dégg kooku du tolloo kenn ku dul moom. Waaw, du tolloo kenn ku dul moom. Kooku làq na ngëneel lu kenn du làq. Ndax xoolal téere bu teddee ne alquranul karim, sunu borom di ko wàcc ci yenente bu teddee ne yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi Yàlla dimbale ñu am sansu téere bi gën ci téere yi, nit ki gën ci nit ñi, téere booba di wàcc ci nit ki gën ci nit ki nit ñi. Yow nga bokk ca ñi Yàlla dimbale, nga bokk ca ñi njëkk a taataan téere boobu noonu le. Ñooñu ñoo jël original ba, buñ ko mën a tuddee noonu. Waaw, originalu leer ga, ñooñu ñoom ñoo ko téye. Ñun mën naa ne copier ba la ñu téye. Waxin la, waxin la, waaw, waxin la, waxin la. Waaye ba ñu téye rek, ñu nit moom la ñu téye, ndax xeetu yenent bi la Yàlla jagleel. Ngëneelu saxaaba yi ak ngëneelu xeetam dañoo duggalante. Loolu mbaaxug Yàlla la. Waaw, ndax dane woon sama xeet dañoo mel ne taw, doo xam njëlbéen géeg mujj gi lu ci gën. Loolu mbaax la gu Yàlla baaxee xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañ la bëgg a wan rek ne saxaaba yi kenn du ñoom, kenn du ñoom, kenn du ñoom. Ndax ñoom ñoo njëkk dékku ngëm Yàlla, dékku alquran, mokkal ko, jëfe ko. Keneen kuy ñëw ci ginnaaw bi, ñëw ci ginnaaw bi, la nga ca jël nga jël ko ci. Waaw, mooy ñi nga xam ne nii seeni yére xotteeku na ngir taxawal baatu Yàlla, seeni deret tuuru taq ci seeni yére ngir taxawal baatu Yàlla, seeni deret ya tuuru ca suuf, seen yaram ya deret ja tuuru ca suuf, jaxasoog suuf, taqaat ci seeni yaram, yére ya jëlaat ca deret ja tuuru ca suuf, taqaat suuf, taq ci seeni yére. Image booba, image bu triste booba, ñooña dundu image boobu, ñooñu ñooy saxaabatul kiram. Ñi taxawal baatu Yàlla jaral seen deret ñu tuur ko, deret ja tuuru ci suuf, ñu daanu ci suuf, seen yaram taqaat ca seen deret, deret ja jaxasoog suuf, taq ci seen yaram, taq ci seen yére. Image boobu ngay imaginer ci nit kooku deretam tuuru, mu daanu ci kaw deretam, deret ja taq ca suuf sa, yaramam ñëwaat taqaat ca deret ja, jaxasoog suuf sa, taqaat ci yéreem ja, jaxasoog suuf sa, moom deret ja. Image boobu ngay imaginer, ñooñu ñooy saxaaba ya. Image bi ngay imaginer ñooñu gàddu seen jaasi dem di taxawal baat boobu, tax ñoom ñépp ñu nërmee la ci suuf, ñee nga këpp seeni kanam ci suuf, ñee nga jaaxaan ci suuf, ñee nga tëddee wet, seen deret wër leen. Ñooñu ngay imaginer seen jaasi nekk ci seeni loxo, seeni xeej nekk ci seeni loxo. Ñooñu ngay imaginer ñu sànni leen fett wala ñu sànni leen xeej, ña ngay nërmeelu di bàyyeekoo ci seen kaw fasu naaru góor di daanu ci suuf. Mbokk yi, ñooñu ñooy saxaabatul kiram. Ña daanu noonu ca kaw fasu naaru góor ya, ña daanu noonu ci seeni kawi gëléem, ñooña ñuy dagg noonu seeni loxo, ngay gis seen loxo ya di rot ca suuf. Ñooña nga gis ñu xar seeni bopp, ñooña nga gis ñu jam leen ci seeni dënn xeej, ña ngay wëndeelu. Allahu akbar. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo tax ñu jot ci lii nu jot tey muy lislaam. Ñooñ mooy saxaabatul kiram.
Kullun lahu hammun, kullun lahu hammun. Ku ne ci ñoom am na benn yitte bu mu am. Yitte ba mooy lan? Mooy yëkkati kàddug laa ilaha illa allah. Waaw, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Yitte boobu rek lañu amoon ñoom saxaabatul kiram. Mbokk yi, ñooñu lañu bëgg a waxtaane. Mbokk yi, ñooñu lañu bëgg a waxtaane insha allahu taala. Gor yu sell yooyu, gor yu tedd yooyu, gor yu màgg yooyu, ñooñu sunu borom naan laqad radiyallahu anil muminina id yubaayicuunaka taxta shajara fa calima ma fi qulubihim fa anzala sakinata calayhim wa athaabahum fatxan qariba. Ñooñu lañu bëgg a waxtaane. Ñooñu sunu borom naan lil fuqaraai almuhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaa'ika humu saadiquun walladina tabawwa'u ddaara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi suduurihim xaajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Ñooña Yàlla di melal naan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwaana, ñooñu la nu bëgg a waxtaane. Ñooñu Yàlla naan lakinni rasulu walladina aamanuu maahu jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim wa ulaayika lahumul xayraatu wa ulaayika humul muflixuun. Ñooñu la ñu bëgg a waxtaane. Ñooñu Yàlla naan laqad taaba allahu ala annabiyi walmuhaajirina wal ansaar walladina tabacuuhum fi saacati al-usrati min bacdi ma kaana yadiigu quluubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'uufun rahim. Ñooñu la ñu bëgg a waxtaane. Waaw, laay yu bare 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 ci alquraanul karim ma ngi leen di tudd di wax seeni jaloore. Incha allahu taala suba ak jàmm danañu dikk yennat ci laay yooyu incha allah. Mbokk yi, ñooñu la ñu bëgg a waxtaane, ñooñu la ñu bëgg a fàttaliku seen dund gu tedd gañu dund ci yëkkati baatu Yàlla, seen dund gu tedd gañu dund ngir lislaam tasaaroo ci àdduna bi incha allah. Su ko defee ñu ñëw ci xel-xelu bi ñu leen waxoon, xel-xelu bi ñu leen waxoon. Xel-xelu bu tay bi ay bayit la yu Abul Itaahiya wax. Daf ne tafakkar qabla an tandam fa innaka mayitun fa'lam wala taxtarra biddunya fa inna saxiixaha yasqam wa inna jadidaha yabla wa inna shababaha yahram wa man hada alladi yabqa ala alxadathaani aw yaslam ra'aytu nnaasa atbaacan lidi dinaari wa dirham wa ma lil mar'i illa ma nawaa fi lxayri aw qaddam. Daf ni na nga xalaat balaa nga réccu, na nga xalaat balaa nga réccu, te nga xam ne dangay faatu. Danga ko xam bu wér ne dinga faatu bis. Mu ne bul waru ci àdduna, bul waru mukk ci àdduna, ndax ki wéray xëy feebar, Li bees lépp dana ràpp, ñi nekki ndaw ñépp danañ màggat. Ana kan moo fi des? Ana kan mooy mucc ci xew-xewu jamono? Mu ne nag li ma jaaxal, dama gis ni ñépp daw bàbbiku topp alal ak dërëm, ak ku nit ak ku am alal am diinaar ak i dirham. Waaw, ku riche daal la ñépp daw topp. Mu ne doomu aadama nag amul ci àdduna lu dul li mu yéene ci lu baax wala mu def ko ci lu baax. Nee na loolu dong la am ci àdduna, amu fi leneen. Waaw, loolu dong la am ci àdduna, amu fi leneen. Mbokk yi, nañu xalaat ci loolu. Àdduna day jeex, xamal ne dangay faatu. Bu la àdduna njuuy, lu wér gi dangay xëy ñàkk ko feebar. Lu bees ci àdduna day màggat, day ràpp. Ndaw day xëy doon mag, màggat. Amul ku fi des. Xew-xewu jamono yi muy faatu, kenn mënu cee mucc. Mu ne nag li ma jaaxal, nit ñëpp au lieu que ñu daw topp Yàlla, mais dañoo daw topp àdduna, topp dërëm ak boromi dërëm. Mu ne nag nit ki lu mu yéene ci àdduna ci lu baax wala mu jiital ko ci jëf lu baax, loolu dong la am ci àdduna, waaye lu dul loolu noonu le amu ko ci àdduna. Lii moo nekkoon tey xel-xelu bi. Bu ëllëgee ak jàmm incha allah dinañ ci dikkaat bu ci Yàlla àndee. Tabaarakallaahu, naafile gi dañuy ñëw ci guddi gu njëkk gi fàttali ko ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ko dabaatal. Guddi gu njëkk gi naafile gi 10 rakka la, rakka bu nekk jàng fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, ixlaas yi tamit ñaari yoon, muy qul huwallahu ahad. Inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad bu ci nekk ñaari yoon ci 10 rakk. Guddig ñaareel gi dañuy indi naafila gi rek ci toftalee ko ci ñi njëkk a woor, su ko defee dana yóbbaale ñi mujj a woor, ñu xam ni bu ñu joxee bu mujj bi rek day yóbbaale, wala ñi mujj ñu njëkk ñi ñu njëkk a woor mu yóbbaale ñi mujj a woor ngir ñu mën ko toftalee noonu. Su ko defee naafila tey ci guddik àllarba ji, guddik àllarba ji, maanaam talaata ci guddi biir set di àllarba, naafila gi moo nekk noonu. Wala àjjuma ci altine ci guddi kon biir set di talaata, naafila gi moo nekk noonu. Bu dee naafila talaata ci guddi biir set di àllarba, naafila gi day doon 6 rakk, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna ataynaakal kawsara 10 yoon, inna ataynaakal kawsar 10 yoon. Bu dee ñetteelu guddi gi muy àllarba bu nu yendoo ba ngoon jot bët set di alxames, naafila gi day doon 6 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Incha allahu taala ñu yem foofu noonu le ba ëllëg ak jàmm ñu dikkaat ci yi ci des. Kon mi ngi noonu, naafila guddi gu njëkk gi mooy doon 10 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna qul huwallahu ahad bu ci nekk ñaari yoon. Ñaareelu guddi gi 6 rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna ataynaakal kawsar 10 yoon.
Ñetteelu guddi gi naafila gi juróom benn rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Tabarakallahu. Di leeral nag di wane ne naafila yi ndollantel yiw la, ndollantel yiw la. Léeg-léeg am ku naan naafila yi bidaa la, naafila gu doon bidaa amul. Wala bu dee bidaa ci bidaa ci tur, man nga ne jamono yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi lu mu deful woon gannaawam ñu def ko, ñu tuddee ko bidaa. Boroom xam-xam yi leeral nañ lan mooy bidaa ci bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Lépp lu dëppook diine bidaa bu rafet la, lu dëppoowul ak diine mooy bidaa bu ñaaw. Kon buñ koy tuddee bidaa ci bidaa tur woowu noonu, mooy comme li Seydina Umar ibnul Xataab waxoon rek ci naafila ci jàkka yi ci weeru koor, mu ne ndaw bidaa bu rafet. Waaw, naafila yi ñu def ci jàkka yi nii ci weeru koor, Seydina Omar bidaa bu rafet la ko tuddee. Kon it naafila yi ñuy joxe bis bu nekk nangami ràkk nga jàng ca nangam, suy tudd bidaa it foofu lay tuddee bidaa, muy bidaa bu rafet. Waaye kenn du ko dugal ca bidaa ba nga xam ne nii moom la yenent bi di ŋàññi, diine di ko ŋàññi, te muy jural nit ki mbugal. Yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ba tax na yàgg nañ ko wax, ku tuddee bii bidaa rek pour nit ñi bàyyi ko, tuddeel bële kon bidaa pour nit ñi bàyyi ko. Waaye bidaa bu rafet lañ ko mën a tuddee, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yàgg naa ko leeral buñ koy joxe, wane ne naafila yi ñu def ci jàkka ya dajaloo ñun ñëpp naafila ko. Naafila yi buñ ca jógee yi ay ndollantel yiw la. Ku bëgg ay point yu bari mën nga ko def ngir taataan sunu borom defal la yiw wu yaatu incha allahu taala, te yiw wu yaatu rek moo ciy jóge. Jàngal nangami saar, defal nangami ràkka, jàngoo lu dul alquran, defoo lu dul rukkoon sujjóot, lu dul yiw mënu caa bàyyeeko. Ñu sant leen gërëm leen ci déglu bi, ba ëllëg ak jàmm incha allah ci beneen numéro ci jataayu Ramadan ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.